Dama sentir waxal leen ci suma jëmm ji lu ngeen xamoon ak lu ngeen xamutoon. Waaye wax ji dama ci waxaale pour kenn ku ci nekk ci yéen gis ci boppam, xam ci boppam, xamee ci. Ma bëgg yi tamit nag waxtaanal leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen doomu aadama dafay am moment yoo xam ne àdduna dafay metti, àdduna dafay metti ba nga yaakaar ni même Yàlla mi ñu la wax ne mooy sa borom sa Yàlla moom nekkut fi. Moo tax waa ji dama ko fekk gëmut Yàlla, ma ne ko lan moo tax gëmuloo Yàlla? Mu ne ban Yàlla? Man seytaane laa gëm. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne nan la nga ma mën a gëmloo ne Yàlla ku bari yërmande la te jeexalut dara, waaye am na xale buy xiif ba dee ci xiif te Yàllaa ngi toog di ko seetaan. Nga ne Yàlla am na lu ne gàññ, doyewut ko dara, te ku bari yërmande la, mu seetaan xale mu xiif ba dee, mu seetaan jigéen ju biir mu xiif ba dee, mu seetaan ku néew doole mag jàpp ko di ko forcer di ko tëddee. Yàlla nga ne mu ngi gis, mu ngi dégg, mu ngi fu nekk, mën na lépp, tal na lépp, àttan na lépp, waaye moo seetaan lii te nga ne bari na yërmande. Man gëwma loolu. Mu ne dama gëm ne seytaane seytaane laa gëm ne moo fi nekk, ndax lu bon li moom moo koy def, waaye Yàlla moom gëwma existence am. Loolu jafe-jafe àdduna dana fa yem. Mu am leneen mooy nattu ak jafe-jafe àdduna mën na laa jàpp ba nga bañ sa bopp. Maanaam dangay am nattu, am ay jafe-jafe ci àddina ba bañ sa bopp. Bañ sa bopp kay weesuwul rey sa bopp. Jël dara naan, jël paaka jam sa bopp, takk sa bopp, dóor sa bopp fetal, pour lan? Pour yow nga dee, sa àdduna jeex. Mu bari ay nattu nag ak ay jafe-jafe. Waaye nattu ak jafe-jafe yi gën a metti ci suñ jamono bi mooy am soxla xaalis te mënuloo koo faj. Mooy nattu bi gën a metti ci jafe-jafe ci suñ jamono bii. Ñaareel ba, feebar te mënoo faju. Ñetteel ba, ñu tëj la kaso, mënoo génn te defoo dara. Ñett yi moo gën a metti ci jamono bii ñu nekk: ku feebar te mënta faju, Ku am soxla xaalis te mënu koo faj, ku ñu tëj kaso te deful dara. Beneen nattu ak jafe-jafe yi gën a rëy ci suñ jamono mooy réseaux sociaux. Dafay tax nga xeeb ku la gën, dafay tax nga gis ku baax ku dara jàmm wàññeeku, te dafay wane ndof, maanaam ndof, maanaam dofi nit ñi, dof nit ñi jamono bi, dof bi ñu dof. Boo ko bëggee xam, natt leen ci réseaux sociaux. Dama daan wax ma ne moytul ànd ak nit ku matadi. Lan moo tax? Ndax bu xamee ci yow dara, bu déggee ci yow dara, da koy gëm. Réseaux sociaux, loo dégg gëm ko, te lu ñu wax ci yow nga ne du dëgg, waaye loo dégg ci nit gëm ko. Bokk na ci nattu ak jafe-jafe yi mooy ragal a sëy. Maanaam ragal a sëy. Ñi am jabar den ragal sëy, ñi am jëkkër den ragal sëy, ñi tas dañoo ragal, ñi sëyagul dañoo ragal a sëy. Loolu jafe-jafe bu rëy la. Nga nekk jigéen bëgg jëkkër te ñemewoo sëy. Nga nekk góor war a yor jabar te ñemewuloo sëy. Nga dugg ci sëy, duggaat doxut, duggaat, war a dem quatrième fois ragal. Maanaam nit ñi ñoo ragal sëy, bañuñ ko de, waaye den ko ragal. Dangay nekk ci liggéey bu baax, nga ragal a sëy, sa liggéey yàqu. Nga nekk ci njàng mu baax, nga ragal a sëy, sa jàng yàqu. Nga nekk ci sa jàmm, dëgg la, amoo far, amoo jëkkër, waaye nag am nga jàmm, waaye danga ragal a sëy pour sa jàmm ji yàqu. Wallaahi, góor ñi ñoo gën a ragal sëy jigéen ñi léegi. Mooy waral mën nga nekk ak góor 4 ans di gis ci moom lu baax, di gis ci moom jikko yu yiw, mu bëgg la, wan la yar, wan la respect, di la toppatoo, loo bëgg mu defal la, loo bañ mu bàyyi, mais du takk. Du takk. Lan moo ko tee takk? Dafa ragal jabar. Amuleen problème mu nobante de, non, amuleen problème mu sëy. Problème bi ngeen am mooy da ngeen ko ragal. Léegi nag bu mbir tollee foofu, dafay baax lool lool ñu taxaw xool problème bi nan leen koy saafara. Tey ban garantie, ban garantie la góor mën a am ne bu takkee jabar, jabar ji dina ko sëyal te dina ci kontaan? Lan mooy garantie bi? Jeeg bi fan su jeeg bi gis naa la. Lan mooy garantie ne jigéen bu demee sëy góor, góor dina ko toppatoo nu mu ko war a toppatoo? Luy garantie bi? Garantie amu ci. L'islam moo waroon a doon garantie bi. Gars yi, l'islam la ñuy utiliser, abusé la. Ngor moo waroon a doon garantie bi, ngor amatul. Sàmm sa kàddu moo waroon a doon garantie, sàmm sa kàddu amatul. Léegi da ngay signer monogamie sax ba pare di am gel. Bokk na ci risque bi gën a rëy ci àddina mooy sëy. Mën nga sàmm sa wér gu yaram ba bëgg ba mag, Nga dem sëy ak benn Cheikh Ahmed Cissé boo xam ne fu ne la dem simi fa tubéyam bi. Li gën a gàtt ci lim lay wàll mooy hépatique infection. Li moom dala koy wàllagum moom. Balaa ngeen di commencer moom wàll na la lii ci fóonante ba la la ko wàllee. Ci wàllum alal léegi ematuñ ci ñàkk la may, sàccuñ la de, dañ lay sàcc indirectement. Da ngay soxla 1 million, ñu ne la utal ku la ko lebal ba weer bi dee, nga dem leb alali jàmbur, duñ la fay. Léegi nag dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, yéen jigéen ñi. Xam ngeen chance bi ngeen am mooy dama jàng ba am xam-xam, am cër ba pare xam li may wax, te bëgg leen yéen jigéen ñi te nekk seen avocat nag. Dama ne léegi sëy den ko war di def signé, maanaam contrat la. Xam nga naka jekk sëy moom contrat la. Yàlla daf ne yonentu bi na waayjur yi nangu, ñiy dencante ne nangu, na am seede, na am can. Loolu la Yàlla waxoon. Boroom xam-xam yi di yokk, di yokk, di yokk. Man nag, man Cheikh Ahmed Cissé, dama ne sëy yi léegi na am contrat. Contrat bi dafa am lu war a leer. Sa deret, sa tëflit, sa saw, neen ko xool ba xam ndax amul benn infection. Bu bilan médical yi ñëwee positif, xam ne dara jotu la, fa la ñuy door a waxtaanee nag. Pour waxtaan bi ubbeeku ci dama lay takk ak dooma takk, faaw kenn ku ci nekk def bilan ci sawam, ci deretam, ci tëflitam. Leetar yi bu ñu génnee ba ñëw, ñu xam ne kenn dara jotut leen, ñu mën a waxtaan. Bu fekkee feebar bi ko dal mën nga koo muñ wala jaral na la ko, ñu waxtaan. Mais sëy moom waratuta am lu mooy ne xool ngeen seen wér gu yaram yéen ñaar ñëpp ba xam ne kenn feebaru. Number two, lan mooy garantie bi? Xam gis ngeen, kër sax boo ko doon luwee dina la laaj garantie, banque boo ko doon leb dina la laaj garantie. Waaw, noo ñëwee takk jabar te laajuñ la garantie? Dañuy laajte garantie dundu 3 atu xale bu jigéen bi, nga def ko ci kontam moom. Loolooy garantie. Donc léegi jigéen ñi dañu war a soxla garantie pour mën a sëy, parce que mënoo maa jëlee suma kër ndey ak baay, yaa war maa dundal te amuloo ma dundalee tenewoo ma. L'islam nag nekkul fi pour lor jigéen ñi. Muy deuxième garantie, 3 ans de dund dafa war a am. Léegi gis nga 3 ans dund boobu boo ko joxee moom mën na ci def business sax. Boo daanoo wala amoo te mu bëgg la yërëm la, muy dundal boppam. Bu amul nag ngeen seet nu ngeen def, parce que Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne dundalal. Man waxuma suma waxi bopp de. Te ñu gis jullit yu ñuy maye, ñu yóbbu leen ñuy xiif ci kër yi, amuñ lekk. Léegi lislaam du ci taxaw. Man lii rek laa wax. Li ma wax kay ci xam-xam laa ko teg. Maanaam man sosuma fi dara, indiwuma yi lu ma neex taxaw di ko wax ci diine Yàlla ji. Yàlla moo ne dundalal. Nga war a dundal. Ma gis ñuy takk te duñ dundal. Ma ne na boroom xam-xam yi dajaloo waxtaan, ku war a takk jabar ñu ne la ana dundi 3 ans, dundi 3 at. Mu des beneen.
Mu des beneen ci biir garantie bi. Mooy ne ni njaaloo araamee ci jigéen la araamee ci góor. Pourquoi société bi nangu ne góor mën na am jabar am gel te nanguwuñ jigéen am jabar am far? Bu góor gi demee doxaani, sëy bi day tas. Nga doxaani ma tas ko. Takkal ñeenti jabar ak doxaanal du benn. Am jabar di doxaan baaxul. Waaye am jabar ngoro ji takk beneen jabar moom dagan na moom. Du benn. Nan tey xam neen doxaan ak takk jabar. Doxaani ku amul jabar ak doxaani ku am jabar du benn. Ku am jabar xam nga lan la, oh waaw, dama laa bëgg, neex nga ma. Ngeen waxtaan. Doo jaabante, jëkkëri jàmbur du jaabante kër jigéen. Wax ji jeex, nga takk ko mu jeex, ku nekk dem sa yoon. Looluy dëgg. Waaye di doxaan bañ jàpp la nga naan góor am na droit doxaan, c'est pas vrai. Góor amul droit doxaan su dee am na jabar. Loolu du dëgg, du yoon. Boo amee jabar, normalement booy doxaan sax sa jabar war na ko yëg. Parce que wat gaal ak yëgoo te yéen a bokk lépp. Soxna si, man de dafa am ku ma xool, dama bëgg a dem waxtaan ak moom. Boo demee ñëw na ko waxtaan neen, moom de doy na ma. Parce que yéen ñu bari yéenay tas seen kër yi. Da ngeen di am kër gu neex, bari jàmm, ngeen dem takk beneen jabar, kër gi yàqu ba àdduna tukki, dootul baax. Kon góor bu amee jabar ba pare dafa war a am stratégie. Ki muy takkaat na mën a dem ak aawam bi. Su mënta dem ak moom, na tàqale ñaari kër yi, bu ñu gisante, bu ñu déggante. Fu mu fi aaye dem te bu mu jëlee wax fi yóbbu fële, jàmm am ci kër gi. Gis nga, ay jabar dañuy mën a ànd nga boole leen, mënuñoo ànd nga tàqale leen, ku ne nga yor ko yaay jëkkër ji. Mais Sénégal dañuy indi ñaar ñu mënta dem, ñu ne fu ñu forcer leen ne na ngeen muñalante. Wujjee bokk wërsëg la, mais luy loolu? Ki ma booleel ak man mënuñoo dem. Moom neexuma, ni muy defee neexuma, bugguma ko, mënuma koo supporter. Léegi ñu forcer la ne muñ leen, wujjee bokk wërsëg la. Mais bokk wërsëg, man bokkuma ak yow wërsëg. Bu boobaa tàqale leen, ku ne dem sa place, kenn du gis kenn. Waaye yow mi leen tàqale nag, bul jëlee wax fii yóbbu fële. Bul jëlee wax ci kër gi yóbbu ci kër gële. Bàyyi leen, ku ne sa jabar la. Ñoom wujjewuñ, duñ ay wujj. Mu kenn ku nekk jabar la. Bu dee une semaine, une semaine, bu dee 2 jours, 2 jours. Bàyyi leen leen ñu doxal. Te wax ji ma gën a soof mooy wujjee du dara, bokk wërsëg la. Ban wërsëg la ñuy bokk? Comprendre ma. Wujjee mësuta doon bokk wërsëg. C'est pas vrai, du dëgg. Du dëgg. Wujjee moom, xam nga lan la am? Nattu yi Yàlla nattu jigéen ñi pour ñu muñ ci àddina, man wujjee ci laa ko boole. Parce que man wujji bi ma ko xoolee ba xool, gisuma ci benn sens, amul benn njëriñ. May dox di dox ci xam-xam ba gis ne Yàlla moo ko teg jigéen pour nattu ko ci mu mën a muñ, ci mu ragal Yàlla, ci mu màndu, ci mu mën a bokk. Waaye Yàlla ci boppam moom sa bëggul wujje. Man maanaam mbiri wujje loolu ma ci gën a soof man. Maanaam Yàlla moo gën a bañ wujje moom ci boppam. Wax nañu ay mbir ne moom bëggul loolu, bàkkaar la, ñun amuñ ci problème. Mu ne waaye dinaa leen jéggal yëpp. Ñu ne ko danga baax, mu ne lenn moom duma leen ko jéggal. Ñu ne ko lan? Ñu ne Ku may utal wujj? Ma ne ko Yàlla, tu dis quoi? Mu ne ku ma bokkaale duma la baal. Yàllaa ko wax de. Mu ne ku ko bokkaale du la baal loolu, moom du la ko baal. Waa léegi Yàlla ci boppam moom bëggut wujjee, bëggut ku ko bokkaaleeg dara. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a fekk saxaaba mi di waxtaanee mbaaxu yonentu Yàlla Isa ak kéemtaanam, ñii di yéem Idris, Ayub, ku ne ñu yéem la daal, ku ne ñu yéem la. Mais keroog dafa fiir, mu ne leen: yéen li ngeen di wax nii lan la? Ñi ngeen tudd yépp, bu ñu fekkoon suma jamono, bu ñu ma topput dem safara, seen ngëneel ci topp ma leen ko amee. Moom sa buggut wujje. Maanaam yonent bi buggut wujje, dafa fiir moom rasulillahi. Waaye léegi yéen jigéen ñi, lu Yàlla bëggul, yonent bëggul ko, ku leen ko teg? Man mbiri wujji dama ko xalaat a xalaat a xalaat. Man dama doon xalaat, ma ne est-ce que jigéen ñi tam, góor ñi tam sax mënuñoo wujjee, comme benn jëkkër, benn jigéen am ñeenti jëkkër moom tam. Man daal ma xool, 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 ma ne man dina ji lu ne leen ci yokk, est-ce que mbiri wujjee tam gaa yi yokkuñ ko ci? Ndax Yàlla, man bi ma seetloo Yàlla, Yàlla moom buggut wujje, yonent bi buggut wujje, mais jigéen ñi jullit ñi moom den war a wujje. Kan moo leen ko teg? Bu fekkee Yàlla la moo ko teg jigéen ñi, teg na leen loo xam ne moom sa buggut ko. Waaw, moom Yàlla moom teg na leen lu mu buggul, moom xam na ne moom buggut wujjee moom. Bu fekkee yonent Yàlla Muhammad la, moom sañu ko, sañu ñoo teg dara. Léegi man suma problème mooy kan moo fi indi wujjee? Ku ko fi teg? Maanaam mbiri wujje yi, kan moo ko fi teg? Benn jigéen ndeysaan nee na ma: billaay man Cheikh Ahmed, bañu ma suma jabar, suma jëkkër takk jabar, waaye su takkee damay dem. Mais suma xol bi moo ma mënta may ma xool suma bopp, xool suma moromi jigéen, ñu ne ma kii sa wujj la, yéen a bokk jëkkër. Mu ne ma suma jëkkër bu aayajee foofu, man damay dof, suma xel mi du toog, man mënuma, du ma wujjee. Léegi nag yéen góor ñi, dama bëgg ngeen xam ne jigéen yi ngeen di takk jabar di takkaat keneen, Yàlla sax bëggul wujjee, yonent bëggul, mais ñoom nangu neen koo muñ. Léegi da ngeen di def lu baax, da ngeen di def lu baax, wax lu baax, mu mën a dem ci kanam. Xam naa ne am ñeenti jabar moom neex na moom, waaye nekk ñeenteel ndax neex na? Because dama gis situation boo xam ne góor gi day sawar ci am jabar yu bari, jigéen ji du sawar ci jëkkëram am jabar yu bari. Maanaam mbir day xew, góor gi kontaan, jigéen ji mer. Léegi nag mbir yu bari tax na nit ñi doyal ci àdduna. Mbirum sëy, ustaas yi ak boroom xam-xam yi war nañoo dajale changer code pénalu mariage su lislaam, ndax niñ defee sëy ci lislaam bi ñu xam ñun baaxul, te lu ci bëri dafa expire, maanaam doxatut.
Ndax gis neen jigéeni jullit bu sëy ba mu nekkee xale ba màggat ci kër, ñu fase ko, bi iddaam jeexee dafa génn kër gi, amu ci benn dërëm. Te bi muy ñëw ci kër gi doonutoon dara, bi mu tasee bay dem kër gi dara la. Du ci amaat cër lu mooy doomam yi donn. Gis ngeen, l'islam bi ñu nekk dafa am yoo xam ne dafay exprimer, den koy beesalaat, yokkaat ko, ñu ànd ak jamono dem. Wax naa leen ko démb, dama koy répéter. Amul fu yonent bi lekkee ceebu jën, wala alquran wax ceebu jën, wala hadis wax ceebu jën nuñ ko war a toggee. Dañoo fekk jën dagan, ceeb dagan, xorom ak poobar dagan, dëbb nokkos bu ne muut dagan. Ñu jël suñ xel mi ak suñ jamono defar ko, togg ko muy ceebu jën, te day dagan ci ñun. Internet bii yonentu amut ko woon, fekkeewut ko, waaye dañoo fekk muy matuwaay bu mën a jokkale ay doomu aadama, mu dagan ñu nekk ci. Noonu la ñuy augmenter suñu diine ci lu ne. Minbarul juma amutoon, Seydina Usmaan a ko def ginnaaw bu ñu reyee Omar ngir bañ ñu rey ko. Muy protéger boppam, mu tàqale boppam ak jullit ñi pour ku ko war a attaquer ñu jàpp la. Léegi juma yépp a am minbar. Diine l'islam buñ ko mise à jourul dafay dem contre jamono. Te diine ji pour ñépp la, fépp ba faw. L'islam bi pour ñépp la, pour fépp la ba faw. Fii mu nekk nii xool jigéen xaraamatut, ndax dangay gis ko def taati neen te doo ko dal, taluloo ko. Fii mu nekk nii jox loxo jigéen akolaat ko waratut a xaraam, ndax ni yaram yi daan tànge, nit ñi di gaaw a ko dal, léegi nit ñi talatuñ ko, den lay accolade sentiment dem seen yoona. Kàddu jigéen musta nekk awra sax, waaye nekkatut awra. Mise à jour dafa war a am ci diini ji. Gis nga ñi feebar ba soo joxee jigéen loxo di koddal ak bëgg koo tëddee, ba tey ñu ngi feebar. Dañuy xool xale sa bëgg laa tëddee. Ñooñu dee mentally not stable, den leen war a faji. Léegi nag code pénalu mariage bu l'islam bi ma xam Sénégal ak Gambia is not working anymore. Mooy l'islam boo xam ne góor gee am kàddu, góor gee wax, góor gee décider. Nit ñi nekkatuñ foofu. Léegi jullit ñi seen bopp ñoo dem ba li l'islam wax ci sëy ñoom defatuñ ko. Léegi nag bu fekkee ne l'islam dafa ñëw pour contrôler suñu dund bi, lu ñu war a wax, lu ñu war a def, ñu dem ba ñun ñi nekk jullit faaleetuñ l'islam. Léegi lan mooy njëriñu l'islam kon? Maanaam li may wax dafay laaj xel nga déglu ko. Mais am na ko xam ne day taxaw non day soppi diine ji, li mu wax ni waru ko na ah. Léegi diine jàng fi, nit ñaa ngi ciy wax, mais jigéen ñi sëyatuñ diine, góor ñi sëyatuñ diine. Kon lan mooy solution? Lan mooy solution bi? Solution bi mooy méngale diine ak suñ dundinu tey ba suñ dund mën a jag ci lislaam. Méngale suñu dund tey bi ci lislaam ba nga xam ne duñ maanaam duñ romb lii ñu xaraam, lii ñu dagan ba dem ci lu xaraam. Tey sëy takk rek dem waratut a demee noonu. Pour man sëy den koo war a def chaque 10 ans ñu dajaloo waxtaanaat ndax bëgg neen sëy bi dem wala bëgg neen mu tas, wala chaque 5 ans. Lan moo tax Seydina Omar ibnul Xattaab dafa wax mu ne bu jikko yu soppeekoo rek àtte bi dafa war a diis.
Moom moo gis ne nit ñi dañoo tayal, mu indi taraweex ci julli. Yonentu defu ko, Ababacar defu ko, Omar moo ko def, te dafa te lu rafet la. Taraweex, nit ñaa ngi ciy dimbale seen bopp, di ci jaamu Yàlla, di ci sawar, lu baax la. Man duma ko def, waaye gis naa ñu koy def te mu leen di jëriñ, du lu bon. Tariqa yi ñu indi fii, yonentu defu ko. La tariqa yi di def mu ngi koy def nag, mais tariqa tijaan ak murid yi amutoon jamono yonentu, mais den koo indi pour defar, lu baax la, lu rafet la, na leen Yàlla defal jàmm. Salafiste, wahabi amutoon, mook tariqa yi am rek, lu ñu invent la rek. Wahabiya du l'islam, salafiste du l'islam, tijaaniya du l'islam. Ñoom ñépp dañ leen sos ci biir l'islam pour dëgëral seen pas-pas ci l'islam bi, mais yépp dara du ci l'islam. La ñuy def nag, kenn ku ci nekk ci ñoom mu ngi ko mbubboo l'islam, tuddewoo ko l'islam, d'accord na, mais benn bu valide terewut beneen bi invalide, because Yàlla yónniwut Abdou Wahab comme ni mu yónniwutee Tirmizi, comme ni mu yónniwutee Seexu Tijaani. Kon sëy ci jamono bii war na ñu toog waxtaan ne après 5 ans dañuy dajewaat, yéen ñaar ñëpp, bu ngeen bëggee sëy continuer, bu ngeen bëggul ñu tas ko. Parce que lu tax dangay dox ba dajeek fenkat bu mel ni man, ma fen la, dul sa yaay, dul sa papa, bañ gëm ma, may ma la, fekk li may wax dara du ci dëgg. Boo xasee dugg ñun takk nañ ko ba pare, sëy lu ko takk tasu ko. Su boobaa yaa ngi fitnaal jullit bi ci turu lislaam, ci turu sëy. Yaakaaram tas na, xolam yàqu na, bëggatut nit ki, sawaratul, waaye yaa ngi ko fa dëcc ci turu lislaam, na ko toogal sëy, danga war a muñ. Mais Sëriñ Jéey, génnal suma live bi, defoo fi dara, bu ma seetaan. Xam nga ni ngay def di am ak man problème. Ba léegi jigéen bi dina xam ne lii kat fitna la, waaye am naa 2 at pour muñ ko, naa ko may ba 2 at yi jeex. Bu jeexee, bu ñu toogaatee comme niñ toogee woon ci takk gi, mu ne man de bëggatuma sëy bi, ndax bañ fi toogee lii laa ko waxoon, lii la ma waxoon, lii yëpp amu ci, su ma yaakaar a tas parce que dafay fen, gëwma ko. Su ko defee mu jeex, ñu tas sëy bi, ngeen dem. Mais sëy boo xam ne à vie, léegi kiñ la may, bu dee fenkat la nag, bu dee dulkat la nag, bu dee ku man arnaque la nag, nooy def? Dañu war a defaraat baabu nikaax ci lislaam, teg ay règlement, mu doon jamu, ñu def ko atte, ñu ne bés ni ki tey jullit bu góor buy takk jullit bu jigéen fii ci Sénégal. Xam nga fenkat yi Sénégal yi ñoo gën a garaaw fenkat yi Gambie yi. Sénégal fen pro max leen am ñoom, ay dulkatu ndaanaan ndaanaan, dulkatu civilisé te jàng moom Sénégal. Foofu da ngay def mariage bi par un an ñu renouveler ko. Mais dulkati Gambie yi ñoom muusuñ, they are not very intelligent. Ñoom par 5 ans Gambie baax na, Guinée Bissau par 10 ans, ñoom dul da leen të. Waaye Sénégal moom, sëy yi moom den ko war di renouveler chaque 6 mois wala un an, parce que mën neen fen, am neen fit, capable neen. Man gis naa ci ku fenal jëkkër jabaram, dafa duula duul ba jàpp ñu ko dóor dóor ba yaramam bi gaañu, mu tëdd hôpital pour valoriser fenam yi. Jabar ji daal moo xool téléphone, ñu naan ko fay ñu wala ñu éclaté la. Maanaam mën a fen bañ jàppale di la dóor pour say fen. Sénégal moom duul bi moom, maanaam feni Sénégal moom, bi ma déggee ñu ne fen day yëngal aras, ma ne feni sénégalais day daane aras moom. Maanaam mariage su Sénégal dañ ko war a renouveler chaque 12 mois. Boo ñëwee takk jabar, après 12 mois dañ leen war a dajale war consulter ba xam jabar ji bëgg na wala jëkkër ji bëgg na. Suñ bëggul ñu tas ko mu dem. Jigéen ñu bari ñu ngi jaabante tribunalu Sénégal pour seen sëy tas pendant 4 ans, mënul tas.